Jëwrin, lan mooy yar?
Ak sa jërëjëf Pa Omar, laaj nga loo xam ne mën naa ne dafay baax ñun doomu aadama yi ñu bàyyi xel lan moo ñu indi ci kaw suuf. Su boobaa dina tax ñu xam dayo bi ñu war a jox yar. Sama sëriñ, maa ngi koy siyaar, Cheikh Moussa Touré, day wax ne dañoo bàkkaaree ci kaw, wàcc ci suuf ngir tuub. Mu ne ku wàcc ci suuf ngir tuub si buy bàkkaaraat, nee na kañ lay am njégal? Te bàkkaar li ciy musal nit mooy bàkkaar boo ko déggee rek mooy wuuteeg sa borom. Mu ne la defal, nga def lu wuuteeg lim la defloo, wala mu ne la bàyyil, nga laal lam la bàyyiloo. Loolu ngir nit mucc ci, yar moo ko ciy dimbali. Su ko defee nag, yar googu dafa feeñ ci mbooleem lu nit di jëfandikoo. Tey am na loo xam ne muy portable bi, buñ la ko joxee te amoo ci yar, yaruñ la ci niñ ko war a jëfandikoo, boo xefee mën nga cee loru, te fekk ne buñ la ci yaroon mën nga cee jëriñoo. Jumtukaay yëpp noonu la mel. Xataa oto sax nga xam ne lu doy doy waar la fi ne, buñ la tàggatul ci niñ koy jëfandikoo it, jàngal la code de la route, li nga war a wegar ak li nga war a moytu, boo ko jëfandikoo mën ngaa lor sa bopp. Doomu aadama nag moo tax benn waaye ne la science n'est ni bonne ni mauvaise, c'est l'homme qui est bon ou mauvais. L'homme bon utilise positivement la science, l'homme mauvais utilise négativement la science. Paaka bi ko waa ji defar dafa bëggoon mu jariñ. Waaye fi mu ne am na koo xam ne boo ko yorul mën naa lor. Xam-xam yëpp noonu la mel. Journalisme ak tailleur rek, mécanicien, lu mu ci mën di doon, ko koy jëfandikoo, bu fekkee tàggatuñ ko, mën na koo jëfandikoo noo xam ne lor lay jur, du jur njariñ. Su ko defee tàggat bi ñu lay tàggat nag moo lay dimbali ba nga xam ne lu lay jural njëriñ képp képp nga ci jëfandikoo. Te nit bu seetloo boppam, ay jumtukaay la ba mu jeex tàkk tàkk. Su ma nee jumtukaay mooy ay outil rek. Dafa mel ni suñu yaram yi boîte à outils la. Loxo bi noonu, tànk bi noonu, nopp yi, mbooleem cër yi jumtukaay la yoo xam dañ ko war a jëfandikoo. Waaye lan lañ ko war a jëfandikoo? Lu ñu war a jural suñu ngërëmal borom bés bu ñuy faatu. Parce que bakkan bi Yàllaa ñu ko jox te mën na ko jël saa bu ko soobee. Léegi balaa mu ko jël nag, li ñu fi war ci wàllu lekk ak naan ak nelaw, nga xam ne yow dafa aju ci jëmm ji, dafa am leneen lu ñu fi war, mooy jaamu suñu borom. Relation yi ñuy seq, ñu seq ko te jëm Yàlla képp tax, lépp rafet. Loolu buñ la tàggatul, nga xam ne bu may seq ak Pape Sidi Fall, damay seq ak moom loo xam ne lor du bàyyi ko ci man mukk mukk jëm ci moom. Loolu bu ñu ma yarul du sotti. Te jamono ku fi dund yow képp cundung, nga xam ne booy lor sa bopp ngay lor, booy jariñ sa bopp ngay jariñ, daanaka amul. Ni ñuy juddoo rek di feeñ ci jamono dafay wane ne kii day am ndey ak baay. Boo feeñee am ndey ak baay, yaa ngi ci aw askan. Boo nekkee ci aw askan, yaa ngi ci am réew, yaa ngi ci àddina, te faaw nga séq ak nit ñi. Mais ñooñu boo leen yarul, tàggat leen ba nga xam ne lor gi nit mën a ëmb ci wax ju ñaaw, jëf ju ñaaw, di nga fexe ba loolu nga sàñ ko ci moom, ba nga xam ne lu baaxee génn, lu defarooy génn. Kon yaa ngi yàq àddina sax. Moo tax Yàlla mi ñu fi waatee dafa teel a yónni ay yónent yoo xam ne ñoo ñuy orienté. Su ko defee nit ñuy orienté mooy xamal ñu ne am na lor goo xam ne mi ngi ci doomu aadama, mën a bàyyi ko ci làmmiñam, mën a bàyyi ko ci loxo, mën a bàyyi ko ci ay cëram. Mu tàggat la ba nga xam ne lor googu daanaka yow nga lor sa bopp sax moo lay gën a nga lor keneen. Te loolu tàmbali ngaa defaru. Moo tax Sëñ Tuubaa ci dayo bi mu jox yar daan na wax ne kër gi ku fi jëlee yar gi bàyyi woo fi dara, ku fi bàyyi yar gi jëlee woo fi dara. Kon dafa mel ni yar képp képp la wootee. Boo demee ci Alxuraan di nga dégg suñu borom wax ne kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum. Gis na yuzakkikum mooy daf leen di jàngal ay aaya yoo xam ne suñu borom moo ko wàccee ci moom, waaye daf leen di sellal. Sellal nit ki nag mooy nga yar ko, tàggat ko ba nga xam ne lépp lu muy jëf ak a wax daf koy def ngir jëmmi boromam subhanahu wa taala. Saañ mbooleem bunt boo xam ne safaan mën na faa bàyyi ko di lor moromam wala muy dem ci wuuteeg boromam. Moo tax yar lu ama am solo la. Su ko defee mu bëri nag ay dimension yoo xam ne kenn ku ne da ngaa war a intervenir. Li ci jiitu mooy waajur yi, ndax xale bi juddu xamul dara, waajur la tege ci loxoom, moo ko war a xamal addina. Waaye waajur bu melul ni mu war a mel, suba boo xefee li ci bëri mën naa sànq sax ka nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Te doom du loo xam ne yaa ko moom, sa propriété privée la, Yàllaa la ko baaxee, am lum la ci sant, te boo ko deful boo liggéey mën nga am jafe-jafe ak moom. Moo tax bëri na lu waaye di jàmbat ci doomam, fekk ne moom moo desee def li mu war a def. Donte suñu borom nag mën naa fekk guddi mu génne ci bëccëg, mën naa fekk bëccëg génne ci guddi. Waajur mën ngaa farlu lool, Yàlla nattoo la koo xam ne dal naa yonent. Waaw, yonent am na yonent yoo xam ne seen bàyyi kéemaan la, am na yonent yoo xam ne seen doom kéemaan la. Waaye li am solo mooy boo dee góor xam ne ëllëg si biir war ngaa yor njaboot, yaral sa bopp, tàggat sa bopp. Naa koy faral di misaal ci benn waa joo xam ne doomam daa fer rek mu yóbbul ko kilifaam, ne ko dangay bañ àdduna jiitu ma ci moom. Mu ne ko da ngaa yéex. Mu ne ko mooy day soog a fer de. Mu ne ko da ngaa yéex, bu judd woon nga ñëw sax yéex. Ne ko góor dafa am lu lay xaar ca kanam, la la war mooy tàggat sa bopp, yar sa bopp ba nga xam ne ni nga mel dëppoo naa ni sa borom gërëm. Bu la Yàlla dénkee soxna, ni nga mel nga fexe wàllu ko ko, lu ca bàyyi ko rek mën nañ ci am yaakaar. Kon doo xaar ba am doom soo koy jéem a jub wala jéem a baax naan lii du ma xaar sama doom juddu di ma gis ma koy def, teel koo bàyyi. Am na ñoo xam ne koy wax nangam maa ngi koy jëfandikoo, xam naa ne baaxul, waaye bu ma amee doom du ma ñaan Yàlla mu gis ma. Boo xefee boo amee doom gën mu gën a taqar naa sax fa, ndax mbirum bakkan la, mbirum bëgg-bëgg la boo xam ne boo xefee da ngay nëbbu di ko def te mën na laa gis. Waaw, kon teel a tàggat sa bopp, yar sa bopp ci lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Su boobaa nag ku ànd ak yow Moom mooy jël lor jëmee ci yow, waaye yow doo mën a lor kenn. Te loolu responsabilité parentale fa la tàmbalee. Bu paree ci parent bi, état am na ci responsabilité boo xam ne bu rëy rëy la, fexe ba justice di dox. Parce que doomu aadama ñi nga xam ne dañoo yar seen bopp ba feu bi bu tàkkee rouge, bu fekkee ñoom képp ñoo yor seen oto di dawal, ñoom ñi ngi bàyyi xel ne citoyen lañ te waruñoo tooñ. Ñoom képp fa ne ñu taxaw pour respecter charte yi nga xam ne ñooy dox ci réew mi. Bokk la ki nga xam ne fa policier bi taxaw mu mën a respecter feu rouge parce que policier la ragal, mais dafa am policier boo xam ne moo nekk ci yow di la suivre ci lépp, te mënoo jëf lu mu gisul, mënoo wax lu mu xamul. Kooku mooy suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax diine fa lay intervenir na ci wàllu yar nit ki, tàggat ko ci dimension boo xam ne waajur mën na koo tële, état tële ko, diine ñëw yaral ko ko. Moo tax gis nga responsabilité sëriñ bu mat sëriñ foofu lay duggee. Moo tax nga gis njàngum alxuraan, njàngum xasida, tey ne sëriñ diw mooy sama sëriñ, li dox seen diggante mooy dalay yar, tàggat ba ku la xamoon démb bu la xamee tey dina gis ne kii am na du mu fa jëlee. Te loolu yëpp ay paramètres la yoo xam ne bu ci des rek boo xefee beneen bi mën naa gàllankoor. Xale mën naa yaradikoo ci kër, yàq lu rëy rëy ci mbedd, wala mu yàqu sax ci biir kër ga, wala mu yàqu ca fa muy liggéeyee. Kon kër ga buñ ko yaroon fa lay tàmbalee mbaax gi, fonk ndeyam, fonk baayam, fonk ay mbokkam, fonk ay dëkkandoom, fonk nangam ak nangam. Su ko defee njariñee ballee ci moom di dem rek. Moo tax bépp réew buy sàgganee éducation, waxuma enseignement de, éducation laa wax. Te boo seetloo suñu réew mi daa mel ni fa lañ nekk, wala xaw ma fa la ñuy bëgg a jëm. Maanaam ñi ngi joxe xam-xam, waaye ñi ñuy jox xam-xam ndax ñi ngi leen di yar? Ñi ngi jaar ci cursus scolaire, jaar nañ primaire, dem CEM, dem lycée, dem université, mais ban àq lañ jox tàggat nit, yar ko? Bu dee ñu suñu enseignement, lu mel ni kunkaati man, lu mel ni njàngaleem Sëñ Tuubaa, njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, njàngaleem alxuraan, néew na koy jaar ci cursus élémentaire, dem CEM, dem lycée, dem université, am loo ci xam. Te moo ne dañu ministère de l'éducation nationale. Éducation nationale ci réew moo xam ne li ku ëpp ci ñu ko dëkkee ay jullit lañ. Moo tax sama benn waaye day faral di wax ne nous avons des écoles au Sénégal, mais pas du Sénégal. Waaw, ay jàngukaay ñi ngi fi, mais est-ce que jàngukaay yi tabax nañ ko par rapport ak ñun suñu diine, par rapport ak suñu ngëm-ngëm, par rapport ak suñu pas-pas? Dañuy faral di wax ne ku fréquenté école kese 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 yem ci moom, ku la gën a soxla ndimbal amul.
Mais est-ce que ñun am nañ école sénégalaise? Maanaam bu ñuy jàngal ñun suñu culture, di jàngal ñun suñu aada, di jàngal ñun suñu cosaan.
Loolu nag c'est très pertinent. Te et puis kan moo am responsabilité boobu? Moo tax moom sa bopp am solo. Gis nga am réew da ngay fexe ba moom sa bopp. Waaye bu fekkee moomee sa bopp, am na lenn luy jóge bitim réew di dugg yow ci sa wàllu éducation, di dugg yow ci sa wàllu enseignement, nga xam ne kooku bu tëjoon robinet nga am jafe-jafe fay ñi nga xam ne ñoo lay jàngaleel. Boo xefee ngir nga maîtriser sa éducation mën naa jafe, te loolu bëri na fu mu ñuy gaaree. Mais dafa war a am école boo xam ne dañ ko war a tabax, xam ne ki ci dugg bu jaaree ci cursus bi, bu génnee kii lay doon, te su boobaa kuy defar. Te tey damay faral di wax ne école bi am na nu ñu ko doon tëggee, OFNAC duñ ko soxla, duñ soxla CREI yi, parce que da ngay tàggat nit ki ba nga xam ne boromam lay ragal, du ragal CREI yi, du ragal OFNAC. Kooku boo ko dénkee nguur dana doxal lu jub, parce que dafay bàyyi xel ëllëg. Xam nga tey bu fekkoon caméra dalaa tiim, foo mën a ne, looy def da nga ko xool, looy wax di nga ko xool, parce que li ngay def daa am keneen ku koy gis, te keneen ki koy gis mën na la ci àttee. Nit mën naa nekk sax di xaw a am lu muy def, nga teg ko caméra rek mu daal di changer comportement. Su ko defee diine nag moo lay yar, tàggat la ba ngay bàyyi xel sa borom ci lépp lu mën a doon. Boo dee président di bàyyi xel yàlla ci présidence, boo dee député di bàyyi xel yàlla ci député gi, boo dee directeur de société, boo dee DG, boo dee ku mën a doon koy jëflanteel, yaa ngi bàyyi xel sa borom ci jëflante gi. Naa koy faral di nettali Seydina Alioune dafa toog ci benn barab wéet, benn waaye fekk ko fa ne ko: "Sëñ bi, wéet nga de." Mu ne ko: "Wéetuma, ki ma wéttali bu ëllëgee moo may àtte." Kon kooku mi ngi bàyyi xel boromam ci lépp lu mën a doon. Su ko defee nag école bi, boo seetloo éducation morale daan na am, nga xam dañ lay tàggat ci moral. Te fi ne jamono tey la gën a soxla ñu tàggat nit ñi ci ñu xam ne jikko mooy neexal kër, jikko mooy neexal àddina, jikko mooy neexal fépp fu mu mën a doon, jikko itam mooy yàq kër, mooy yàq fu mu mën a doon. Te seetlu suñu éducation, jikko ban cër la ci am? Presque enseignement la ñuy joxe rek. Mën ngaa am xam-xam, mais sa jikko daa mel ne lu mel baax na. Suba boo génnee yàqan ngay doon. Kooku boo ko dénkee nguur, dénk ko kees, li muy njëkk a xalaat mooy nan lay satisfaire besoin personnel am ak ay besoin peut-être familiaux. Te xëy na am na ñoo xam ne mën nañoo gën a jekku sa famille fuuf, wala jekku yow ña ànd ak yow ci parti fuuf ngir doxal réew mi. Mais gannaaw yow noo defaroo moo la gënal noo defaree, suba jafe-jafe day daal di am. Waaye buñ la defaroon nag, tàggat la ci cursus scolaire, nga xam ne ki dugg élémentaire ba bu demee bañ loofun ko, maanaam ñu defal ko formation, kii lay doon, jikko ji mat sëkk, ragal yàlla gi mat sëkk, xam-xam bi mat sëkk, kooku loo ko jox dana ko defar. Te jafe-jafe boobu lañ am par rapport ak suñu cursus ci wàllu njàng. Mën ngaa am xam-xam, mais ndax da nga am yar, ndax da nga am teggin, ndax da nga rus Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo la may loo xam ne xëy na ñi ko bëgg ci Sénégal kenn xamul nu mu toll. Du n'importe qui mooy nekk ministre, du n'importe qui mooy ñëw toog conseil des ministres, du n'importe qui mooy nekk directeur de société. Kon Yàlla mi la may loola au détriment de beaucoup de personnes, boo koy bàyyi xel ci doxal gi dana am solo. Waaye buñ la ci yarul, looy gis damaa am statut bu bees, xaaral ma gaaw jëriñoo balaa dara. Di nga ko dégg sax ci élection mairie yi passé, yéen maire yi ngeen fal dañuy dugg car rapide wala dañuy dugg tata, dañuy dugg nangam. Loolu daa tax a bon, loolu daa tee nit ki am xam-xam. Mais li am solo mooy bul yaakaar ne képp koo xam ne xëy na jekkuwul ci saayir dëgg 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 dëgg, boo ko joxee responsabilité day jiiroo wala dara.
Waaw kay.
Am na xale yoo xam ne yar nañ yar goo xam ne boo leen tegaloon soos tey, donte gëj nañ koo gis, duñ ca jiiroo mukk ci àddina, parce que dañ leen yar ci ngor, yar leen ci mbaax, yar leen ci doylu.
Kay.
Te foofoo jafe-jafe bi suñu cursus scolaire ba université, ana fan mooy jàngalee doylu? Te doylu lu ko gën a sacré amul. Yonent bi saa sallam nee na al xanaatu maalun laa yanfadu, nee na doylu mooy alal ju dul jeex. Te nit bu doyluwul ab milliard du ko doy, du taxul mu doy. Te ni ñuy politiquer ci Sénégal dafa xaw a doy waar, parce que dafa mel ni alal mooy jënd nit ñi. Kon yow boo ñëwee yor kees, te gis na ni ñuy politiquer, ku yor sa xaalisu bopp kese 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 def ko ci yombul. Parce que t-shirt, man daanaka ci loolu lay liggéey, xam naa t-shirt li muy jar, xam naa casquette li muy jar, nga war cee ay milliers de milliers de exemplaires. Loolu bëgg a doxal dëgg-dëgg te am wërsëg bu yaatu moo lay tax a def loolu ngir Yàlla. Mais li ci ëpp boo ko ci dépensé, boo jotee kees, li ngay njëkk a xalaat mooy li ma fere nan lay def ba mu ñëw. Kon ñooñu duñ ñi ñuy jëriñ dëgg dëgg dëgg. Te loolu suñu cursus scolaire, éducation nationale, loolu lañ fa yaakaar. Bu loolu amul nag, li lay dimbali mooy li ma wax sànq ne ku jàng école yem ci kese kese kese, di nga soxla ndimbal. Parce que boo fréquenté daayira en même temps di fréquenté école, fréquenté sëriñ bu mat sëriñ en même temps di fréquenté école, ci ñii lañ yaakaar ne bu ëllëgee buñ jotee ci réew mi, lañ jëlee ci sëriñ bu mat sëriñ bi, boole ko liñ jëlee ci daayira bi, lii di yar, lii di njub, lii di ak defaru sa diggante ak sa borom, lii di xam-xam boo xam ne da nga koo soxla woon, école bi jox la ko, nga boole ko. Loolu boo ko yoree Sénégal, boo ko nekkaalee ministre, nekkaale ko député, kooku faw di nga jubal. Te li gënoon nag mooy ñu dem xool sëriñ su baax si fi jaar di ay sénégalais bëgg réew mi, biñ faatoo ñu denc leen ci réew mi, liñ fi yekk ci xam-xam, liñ fi yekk ci ngëneel, liñ fi yekk ci loo xam ne njariñal doomu aadama la, ñu puiser loolu, mais jàngal ko nit ñi.
Duñ ko def.
Mais fi mu ne Kounkandé man bii, boo lamboon sénégalais yi, ñaata ñoo ci xam li ci Sëñ Tuubaa wax, mën naa bañ a bari.
Maam Jibi, duñ ko def.
Seydi Hadji Malick ñaata téere la bind? Seydina Limaamu xutbaam yi, suñu kilifa Cheikh Moussa Cissé ñaata kàddu yu njariñ la wax, loo xam ne loo mën a jël Cheikh Moussa Ka, Cheikh Samba Diarra Mbaye, liñ mën a jëriñoo te suñuy mag yu baax yekk ko fi, kenn xamul nu mu toll, te suñu làkk lañ ko yekkee, mooy làkk wolof, nga xam ne du looy jéggaani sax. Sëñ Tuubaa li mu wax ci wolof kenn xamul nu mu toll, lu baree baree bari la, donte daan na bind ci arab te mën nañ koo traduire.
Maam Jibi.
Kon li fi wàcc ci ndam mi xam-xam kenn xamul nu mu toll.
Ñu déglu Pape Cissé.
Li ngay wax nii, aka neexoon mu dégg dugg ci nopp kuy dégg.
Waaw, dëgg la, malheureusement.